Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ba mu mat, di bëgg waa axlu làmb yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di leen nuyu nag, di leen ziar, di leen bëgg bu baax, di wax sunu mbokku chrétien yi joyeux Noël, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal nag waa axlu làmb yëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaye mbokk Sénégal, dañ naan gaal gaa ngi rëbbi, ëllëg suba teel dina ñëw fii ci Sénégal. Waaye dama ni gaal gi teer si na. Lan moo teer si? Train express régional, muy lu doy waar lu président def, lu Sénégal yàkkamti woon. Le président de tous les Sénégalais moo nu ko defaral. Tey lundi bii, gis ngeen Sénégal nu mu xumbe, gis ngeen Sénégal ni ñu kontaanee, gis ngeen waa Sénégal nu ñu bëggee. Ku waral loolu? Le président de tous les Sénégalais. Wax na ko, def na ko. Nan ko ñaanal li nga xamante ni day wàññi circulation Ndakaaru, day wàññi jafe-jafe transport. Président, ñi ngi lay ñaanal, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Lii nga nu indil nii, yàlla na la Yàlla fay. Waaye nag di ñaanal ki nga xam ne ndeysaan mooy la première dame du Sénégal, jigéen ju mën góor jaa ngi noonu, ki nga xam ne bu jullit yi xewlee mu dugal ci loxoom, tey chrétien yee xewle mu dugal ci loxoom, jàppale leen. La première dame, yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla yokk la ba nga yëg ko. Di nuyu nag le prince des actions sociales, monsieur Racine Talla. RTS amul ku kontaanul. RTS agent yi bëgg nañu ndax sa yërmande, ndax kado gi nga joxe sunu njaboot, ñun kontaan nañ ci. Ku jàpp njabootu jàmbur tëral nga ko. DG, yaa nu jàppale, yaa nu dooleel. Xale RTS, sunu doom yi ñëpp a kontaan ndax sa kado yi. Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla yokk la ba nga yëg ko. Merci beaucoup DG, jàmm ci yow. Léegi nag Moustapha Ndiaye, xam nga nu may def? Damay dugg ci biir a biir, ñu xool lamb ju am solo. Baye Mandione xoyantaan, Luc Nicolaï moo ni fi woo. Xam nga nu may def? Damay ànd ak suma caméraman Moustapha Ndiaye, ñu dugg ci biir. Ayca Moustapha Ndiaye, ayca ñu dem. Mbër maa ngi nii jóge ba Gambi. Waa mbër, mbër maa ngi lay nuyu. Xoyantaan, nga jóge ba Gambi ñëw di bëre seeg Baye Mandione. Tey loo indi ak bi nga dugg see stade bi, nu mu la def?
Dama miin bis.
Ah.
Dama miin bis.
Waaw.
Stade jaaxaluma.
Ngay bëre combat bu métti.
Bagaw moo ëpp fii.
Waaw.
Xam nga stade jaaxaluma.
Tey loo indi? Door mu daanu, fàqat wala loo indi?
Bëree rek, bëree rek.
Non, Baye Mandione da koy indi woon Gambie mu daw. Da ngay fekk Sénégal ñëw daan ko.
Non, ku la wax dafa daw?
Daa daw kay, nee na ay wey du ko dagg nee na.
Waaw.
Ay wey koy bëre si lamb.
Nee na amul woon wee.
Waaw, CNG ñu ngi fii tey, moom na la ko wey wala du ko dagg.
Mais tey lu ngeen nar tey, lu ngeen nar tey?
Waaw, tey porte bee nekk ne moo du jaar si porte fii la bëgg a jaar. Baye Mandione da bëgg a yàq lamb ji, lamb ji léegi mu jeex.
Mais tey lu ngeen indi tey?
Baye Mandione da nga koy daan soobe Yàlla.
Yéen a ko mën.
Da nga koy daan.
Kon ba ci kanam.
Jàpp da nga koy arrêté.
Tey lu sa teewaay ci arène nationale?
Tey sant Yàlla rek, jul si Yonent bi, ñëw gunge si suñu mbër muy xoyantaan, di ko ñaanal suñu borom may ko ndam, parce que ñun ñu ngi jóge ba Gambie te bis bi tamit moo ko laaj.
Mais muy bëre combat bu doy war mook Baye Mandione, ñun doon daje ñoom ñaar, làmb ji amul. Tey mu ñëw fii ci Sénégal di bëre Baye Mandione, lan ngeen koy conseillé tey mu bëreek moom?
Ah waa dal rek, because ñun xam nañ Baye Mandione, xam nañ xoyantaan, kenn ku si nekk xam nañ lu ñuy bëre. Waaw, man moom comme li ma waxoon rek, xoyantaan moom pour mu daan Baye Mandione na mel ni ku ko ragal. Bu ko ragalee rek mën na koo daan jël bu gaaw, ndax Baye Mandione day mbaam.
Bu gaaw ku ne dem.
Ku nekk dem, waaye bu ko ñimee rek, waaw mooy loolu. Waaye nag Yàlla baax na.
Ay ca duma ko teggi benn yoon. Moustapha Ndiaye ngay suma caméraman, ñu duggoon ci biir léegi ci arène nationale, xool la fa am, xool xar fa xuufa, xool champion yi. Léegi nag xam nga lu may def? Dama bëgg seeti un promoteur de la lutte sénégalaise. Kooku mooy kan? Muy doom ci Gaston Xaali Mbeng. Kooku mooy kan? Makkan Mbeng. Li baayam daan def ci lamb moom moo koy doxal léegi. Léegi nag xam nga lu ma bëgg? Dama bëgg ànd ak suma caméraman Moustapha Ndiaye, ñu dem seeti Makkan Mbeng na mu toogee, waxtaan ak moom ci lamb, waxtaan ak moom ci li ñuy waaj. Xam nga nu may def? Damay ànd ak Moustapha Ndiaye suma caméraman. Moustapha, ay ca ñu dem.
Di nuyu waa Sénégal, di nuyu monde lutte, waa diaspora. Nga xam ni RTS moom defe naa diaspora sax la ñuy gën a seetaan.
Dëgg la.
Waaw, ñu leen di nuyu, di leen gërëm, Di nuyu Père Gaston.
Waaw, suñu père.
Nga xam ni c'est le Don King de l'arène.
Le Don King, waaw.
Di nuyu képp kuy promoteur de lutte, nuyu képp kuy amateur, manager yi, mbër yi, journalistes yi, nuyu waa RTS aussi.
Mais Makan, bëggoon naa xam sa digganteeg làmb kañ la?
Yàgg na de.
Ah, yàgg na.
Waaw, sama digganteeg làmb yàgg na nag. Bon, dañu may soog a gis rek.
Waaw.
Mais yàgg naa nekk si ginnaaw.
Ok, yàgg nga nekk ci ginnaaw làmb.
Yàgg naa nekk si ginnaaw, waaw.
Ma gis ni sa papa Gaston Xaali Mbengue moom la nit ñi xam ci làmb, mais dama gis ni léegi la plupart ay combat am, ay combat Gaston Production, Makan la ñuy gis. Dafa mel ne kon paa bi dafa la jël, dafa jël lépp jox la.
Dañ koy jàppale. Xam nga soo demee nag ba def li ngay def yi, amatoo dara loo prouvé.
Looy prouvé, waaw.
Parce que Gaston amatul dara lu muy prouvé ci làmb. Lu mu waroon def yëpp def na ko. Waaw, Yàlla jàppale ko ci, xam nga ni réussir na lu mu doon def yëpp, macha Allah. Donc jot na nag léegi ma di ko ci gunge.
Nga koy gunge.
Di ko ci gën a woyofal yenn yi. Léegi yenn yu ci bëri am na yoo xamante ni bon, sama loxo lay jaar léegi, macha Allah. Donc moom nag muy toog di ma superviser, di xool. Su ma nee nii la, noonu la. Su ma defee loo xamante ni waruma koon def, xëy na mënuma déet, bii defee ko nii wala defee ko nale. Moom mu ngi ma ciy conseiller bu baax. Et c'est, xam naa ni que c'est un bon conseiller.
Ah, mi ngi la ciy conseillé bu baax.
Incha
Léegi ngeen di tëgg ay combat, Gaston Production di tëgg ay combat yu am solo. Combat yooyu bu ñu koy tëgg, yow yaay dem wax ak mbër yi wala dafa am staff boo xam ne mooy dem seeti mbër yi?
Bon, Gaston Production staff la.
Staff la.
Staff la, ñu ci bokk bëri nañ. Mën nañu waxtaan ci suñu biir, teg suñu table, proposer père, père su validé rek ñun ñu avancé.
Yéen ngeen avancé. Da ngeen ñëw ni, da ngeen ñëw naan combat bi dañ koy taxawal, combat bi dañ koy taxawal, ba pare ngeen doogay dem gis père.
Voilà, suñu waxee ba pare, su moom suñu nee daanaka moom combat yu neex moom Gaston Production moom.
Waaw, da koy am na ay combat yu neex yu mu tëgg.
Waaw, voilà, donc suñ ci waxtaanee rek moom dañ koy yëgal. Su nee non, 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 bii jaru ko, su boobaa dañuy bàyyi mu sedd. Mais su dee na ah waa bii de war naa mën a neex, su boobaa nag ñu tànte dóor mu dem.
Bi nga nekkee Gaston Production, yan combat yi nga xam ne yow Makan Mbengue taxawal nga ko?
Bëri na de.
Limal ma.
Bëri na de. Balla Gaye Boy Niang bi.
Balla Gaye de Boy Niang yaa ko taxawal.
Balla Gaye Boy Niang, Balla Gaye Eumeu Sène troisième bi, dañ cee waxtaan bu juboo. Am na ci ay intervention parce que xawoon na difficile tuuti, mais à la fin Yàlla def na combat bi taxaw na, sotti na. Ñu koy bëree boobu xam naa fin d'année 2022.
Balla Gaye 2 Boy Niang.
Balla Gaye 2 Boy Niang boobu xam naa ñi dinañ def tout daal ba def ko au mois de mai.
Mais taxaw na.
Incha Allah.
Parce que Makan, dama gis yenn saa yi waa axlu làmb ak mbedd mi, foog nga leeral ko, ñu ni Balla Gaye 2 ak Boy Niang dootul taxaw parce que Boy Niang dafa am defet ci Tapha Tine. Ma ne su ma ñëwee tey jii waa axlu làmb di nga leen leeral ak ñeneen ñi nga xam ni bokk nañ ci làmb, di nga leen mën a leeral bu baax.
Xam nga Balla Gaye Boy Niang dañoo signé contrat. Donc ñi nekk ci biti di wax combat bi amul, combat bi du am, loolu xam dañ koy waxee noonu rek, wax milieu làmb moo demee noonu.
Moo demee noonu.
Mais day gën a jaay combat bi sax. Instant bi combat bi neex na te ñëwagul.
Kon combat bi moom taxaw na, c'est acquis.
Combat bi neex na te combat bi ñëwagul.
Ñëwagul, waaw, parce que dafa am ampleur.
Dafa am ampleur. Dafa am ampleur. Waa Géejawaay xam naa ni bëgg nañ ko sax, mais xam nga rek foog ñu xaw a tàngal tuuti.
Foog ñu xaw a tàngal.
Mais combat bi dina am bu soobee Yàlla suñu borom. Balla Gaye 2 mi ngi ak avance bu Boy Niang, Boy Niang mi ngi ak avance bu Balla Gaye.
Kon loolu daf kon leer na.
Leer na naññ.
Balla Gaye 2 ak Boy Niang, combat bi dina taxaw.
Incha Allah taxaw na.
Bu ci Yàlla defee jàmm. Mais Makan, bi ngay taxawal Bombardier ak Balla Gaye 2, difficile woon ci yow?
Non, xam nga mbër yi mën nañu wax ni que ay partenaires Gaston Production la.
Dëgg la.
Donc wax ak ñoom du jafe. Suñ leen woowee, suñu ñëwee, suñu toogee, suñu waxtaanee rek dañuy jubóo.
Dëgg la.
Yàgg nañ. Parce que mbër yi soo ci xoolee ñu ci ëpp suñu yegsee ba fii.
Gaston tax.
Ngir Yàlla ak Gaston la.
Gaston.
Donc moo tax lépp loo ñu leen laaj rek duñ ñu koy yombalal daal.
Dan la ko yombalal. Ba tax na Balla Gaye 2 ak Bombardier bi ngeen koy taxawal difficile?
Non, difficile.
Xam nga Voilà, xam nga combat Balla Gaye 2 ak Bombardier dafa waroon taxaw.
benn combat difficile.
Balla, je crois bien, papaam génn àdduna, ñu renvoyé waat combat bi. Bi ngeen ko renvoyé, amul woon jafe-jafe ci ñaari staff yi?
Non, xam nga loolu moom ndogal Yàlla.
Ndogalu Yàlla.
Kenn mënu si dara. Comme nañ koy ñaanal au passage, Yàlla xaare ko àjjana.
Suñu papa
yërëm ko bu baax, papa Double Less. Parce que nit ku baax la woon, champion bu baax la woon, taxaw woon bu baax ay doomam.
Ndeysaan.
Donc yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana.
Amiin, amiin, amiin waay.
Ci loolu, ñëpp xam nañ, comprendre nañ que Balla Gaye mënul woon bëre ci période boobu noonu.
Dëgg la.
Parce que question de humanitaire la. Donc mënul woon a nekk. Moo tax ñu indi ko le 1er janvier 2022. Donc le 1er janvier 2022 day gën a neex sax parce que dafa tombé ak les 30 ans de Gaston Production.
Day tombé ak 30 ans.
30 ans de Gaston Production. Ma Gaston mi ngi ci làmb ji depuis 92.
Dëgg la, ñun xam nañ ci dara.
Waaw, yéen fekke ngeen lépp.
Waaw, lépp ay combat bi ñoo ko yor.
Jeex na tàkk. Donc le 1er janvier dañuy profiter ci loolu. Ñu defal ko benn sargal.
Sargal.
Ñu sargalal ko bés bi, def benn fête, fête boo xamante ni ñëpp dinañ ci kontaan. Mu tombé en plus ci suñu maam, mu nekk le drapeau El Hadj Mansour Mbaye.
Kooku sama papa la, sama xarit.
Drapeau El Hadj Mansour Mbaye dafa yàgg nekk ci bés yu mag.
Dëgg la.
Du mënuñu ko tuddee lu ndaw. Ndax li mu def ci dëkk bi.
Ndax li mu def ci dëkk bi.
Donc ñu jël bés bu toll noonu, ñu jox ko ko. Xam naa ni ay mbokkam yëpp dinañ ñëw.
Loolu moom dëgg
jàppale ko ci bés bi. Ci président de la République lay commencé. Parce que mooy communicateur président de la Tous les Sénégalais.
Mooy le président de tous les Sénégalais. Làmb ci jamono ji ñu dugal ci pay-per-view yi mu am coow. Ak lu làmb Sénégal ku ci nekk di kaas ni làmb ji yàqu na. Pay-per-view bi ñu ci dugal moo tax kenn mënatul dund làmb.
Non, nit ñi dañoo foog ni que pay-per-view day yàq làmb, waaye pay-per-view man pour man dafa defar làmb.
Dafa defar làmb.
Parce que pay-per-view xam nga ci plus la. Ci looy gagné.
Ok.
Donc billet kase nga jël sa xaalis dem jënd billet toog stade bi fees, loolu fayul làmb.
Fayu làmb, dëgg la.
Soo amul sponsor, soo ci deful pay-per-view, nga bëgg es kase ci cachet ci billet yi. Non, loolu Loolu du dem.
Du dem. Bi ngeen def
Moo tax ñii naan day yàq làmb, mais yàqul làmb.
Daf ko defar.
Daf ko defar. Soo xoolee léegi promoteur yëpp ñu ngi ci pay-per-view.
Ñu ngi ci pay-per-view, dafa mel ni dafa dox.
Dafa dox parce que non seulement dafa dox, mais day tax tam combat yi di gën di mën di taxaw, day defar làmb.
Ok.
Contrairement nit ñi naan day yàq làmb, yàqul làmb.
Da koy defar.
Soo xoolee États-Unis, seen combat de boxe yi, seen combat de MMA yi ñuy def, mais lépp pay-per-view la.
Ah.
Lépp pay-per-view la, da ngay seetaan, da ngay fay pour seetaan.
Pour seetaan.
Loolu nag dafa commencé Sénégal. Donc loolu dañ ko war a encourager pour promoteurs yi di gën di mën di tëgg.
Waaw.
Mbër yi tamit dañu war a favoriser loolu suñu bëggee di am ay cachet yu baax.
Yéen ngi boole ay ndaanaan ba pare ngeen jëlaat Balla Gaye 2 Gris Bordeaux.
Balla Gaye 2 Gris Bordeaux dafa war a leer.
Waaw.
Combat bu war a leer a ngi noonu. Parce que quand Gris Bordeaux nee nañ noonu amul ndam.
Amul ndam, leerul.
Loolu da la wax.
Waaw.
Léegi nag foog mu leer.
Ngeen boole waat leen yéen ñoom ñaar.
Waaw, boobu moom le 31 juillet incha allah.
Le 31 juillet lay nekk.
Bu soobee Yàlla suñu borom.
Kon daal quatre avance yi ngeen xam jox ngeen ko Balla Gaye 2 dina ko bëre.
Dana ko bëre de.
Mook Boy Niang amul mu ñàkk Tapha Tine amul dara.
Non, non, non.
Taxaw na.
Ku lekk avance daal di nga bëre.
Di nga bëre.
Waaw, ku lekk avance di nga bëre incha allah.
Di nga bëre. Kon combat yooyu ngeen taxawagum pour le moment.
Bu soobee Combat yooyu taxaw, Eumeu Sène Bombardier itam taxaw na.
Eumeu Sène Bombardier.
Boobu le 27 mars la.
Bii di ñëw.
Waaw, boobu revanche la.
Kon c'est-à-dire Bombardier day bëri Balla Gaye ba pare ñëw préparé jël kii dans 2 mois.
Moom kay mi ngi noonu.
Mais yéen da ngeen bëgg a wàcce làmb ci Makan.
Làmb ji kay yéeg na.
Non, dafay neex quoi. Ça dama la bëgg wax ne la.
Wàcce ko ba zéro.
Waa kay, parce que tey jii Bombardier su bëree Balla Gaye le 1er janvier, day toog 2 mois.
Beneen combat bu mag am.
Waaw.
Suñu toogaatee 2 mois, beneen combat bu magati am. Suñu woree ci fin mai bi, Balla Gaye Boy Niang ñëw.
Laa ilaaha.
Suñu jugee foofu ñu préparé Balla Gaye Gris Bordeaux. Suñu noppale koo tuuti ñu jëm décembre, Balla Gaye Eumeu Sène.
Mais yéen da ngeen jël làmb ci yëpp.
Ah, sant Yàlla rek.
Kon daal yéen nga préparé le 1er janvier.
Le premier, surtout côté sécurité nag bëgg naa ci insister tuuti.
Waaw.
Le premier dina am beneen façon nu ñuy ñëwee.
Gaston Production.
Gaston Production dina ñëwee neneen ci wàllum sécurité. Dinañ ko gën a renforcer. Di ngeen fa gis lu ngeen mësul gis, di ngeen fa gis ay fas.
Dégguma li nga wax.
Ma ni di ngeen fa gis ay fas, di ngeen fa gis ay xaj, di ngeen gis sécurité normale.
Xanaa yéen naru leen jàmm.
Ah, nar jàmm rek a tax ñu ngeen nañ
Yéen xam nga ni géwél ay fas ak xaj rek la ragal.
Na ah, soo jëlee sa yoon rek diggu dem toog.
Dëgg la, jàmm dana ñooy.
Jàmm dana ñooy.
Kon daal sécurité bi moom foog mu doy ndax combat boobu dafa compliqué.
Foog mu doy. Foog mu doy. Fas yeeg kii yi daal moom fu ñuy ne, mooy foofu waruñu fa am accès.
Dëgg la.
Xam nga arène nationale nu mu bindoo la.
Ni mu bindoo la.
Voilà, donc foog daal ñu yokk sécurité bi ci biir ak ci biti. Xaj gaa dugguñu ci biir.
Waaw.
Ci.
Ci biti la ñuy nekk ak alentour yi. Xam nga, ba rond point Pikine ba ak rond point Guédiawaye, fépp la ñuy sécuriser.
Waaw, loolu c'est très important, waaw.
Fépp la ñuy sécuriser bu soobee Yàlla.
Waaw, loolu c'est très important.
Loolu moom foog ñu ñëwee noonu.
Ayca Moustapha Ndiaye, waxoon naa la def naa ko. Dégg ngeen waxtaan bi waxtaan ak Makan Mbeng, muy ndaanaan ci lamb, doon na baayam ci promoteur, lu baayam daan def ci lamb mi ngi koy def. Dégg ngeen waxtaan wi na mu riche. Léegi xam nga lu may def, Moustapha Ndiaye, ñu dugg ci biir ndax lamb jaa ngi jax. Ayca ñu dem. Ayca Moustapha Ndiaye, ñëwal, ñëwal, ñëwal. Waaw. Moustapha Ndiaye, ayca ñu dem feneen. Moustapha Ndiaye, maa ngi gis ak ndaanaan bu mag Kras bu Rock Énergie. Mbër na mu naa la.
Maa la raw.
Ngeen tur bi dafa neex.
Waaw, daa neex kay.
Ah.
Karas, Karas daa neex.
Yaa ko tudde sa bopp?
Sama pap.
Sa pap, lu tax mu tuddale loolu?
Karas île la si Guinée Bissau.
Dëgg la.
Waaw, foofu la.
Yow Guinéen nga?
Non, man séeréer la.
Séeréer, waaw.
Sama yaay Guinéen la. Waaw.
Sa yaay Guinéen la.
Waaw, damaa jaxas.
Mais li ma lay wax Kras mooy xale yi nga xam dañ nekk ci làmb ji di agressé ak bu làmb jotee ñu yàq di sànni chaise yi, en tant que yow un lutteur, yow lay conseil xale yi?
Loolu lu ma leen conseil moom, dama leen wax ne non violence moom baaxul. Lii dañuy foo rek, day jeex.
Day jeex.
Voilà, suñu ñëwee dañoo war a respecter gars yi, lu ñu wax rek ñu def ko. Su paree ku nekk dem yoonam quoi. Waaw, loolu laa gis.
Loolu nga gis.
Waaw, loolu laa gis quoi.
Tey loo indi, dóor mu daanu, fàqat nooju wala lan?
Non, indi naa lépp, lu mu laaj rek ñu def ko.
Am na loo gën a favoriser tey?
Non, lu mu laaj ñu def ko.
Ndeysaan, ay ca Njoon a ngi noonu. Mu def drapeau Sénégal. Ndeysaan, Baye Mandione a ngi noonu. Ndeysaan, ma ngay njaab di dem. Ndeysaan, njaab na def drapeau Sénégal. Ndeysaan, Njoon a ngi noonu. Ànd ak waa Caaroy, Ahmed Dem maa ngi koy seen. Mais Bamba, namm naa la.
Maa la raw, Dudu.
Lu bees?
Dudu, loo bokkul du neex.
Ndeysaan.
La SDL1 rek.
Waaw.
Ñëpp am jom. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ñëpp am jom.
Yow damay bëgg di pelloog yow.
Ndeysaan.
Ndax da nga am patron bu baax.
Waaw.
Boo xamante ni jàppale Macky Sall rek.
Ku Yàlla baaxal.
Ku Yàlla baaxal. Yàgg maa taxaw. Dudu Mbaye, yow it da ngaa ñëw yokk cere dolli ñeex.
Ndeysaan.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, da ngaa ñëw jik RTS poste yu bëri.
Moustapha Ndiaye, maa ngi jël sama papa yàgg ci làmb lool, di photographe bu mag. Papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu wér a wér a wér a wér. Di ñaan Yàlla émission bi ngeen def RTS, foo ko fekkoon nga yóbbu ko fu ko ëpp doole. Nga yóbbu ko fu ko ëpp doole. Ndax mérito nga ko. Mérito nga ko te am nga xam-xam bi. Am nga cawarte gi. Jërëjëf.
Baye Mandione xoyantaan, tey boo may wax nga ne looy wax?
Waaw, lu ma lay wax, ñoom ñaar, ku ci Yàlla jox ndam, na nga xam ne Yàllaa la ko jox.
Yàllaa la ko jox.
Yàllaa la ko jox. Defoo Yàlla lu tax mu may la ndam, merewoo Yàlla lu tax mu jox la defet. Na nga xam ne rek Yàllaa la ko jox. Bu la xañee nga xam ne Yàllaa la ko xañ. Waaw, te yéen rapporteur, li ma leen di dégg rek, bu leen di nangu analyse. Ndax sooy analyser rek, boo waxee dëgg, bu fekkee xam nga xam-xamu làmb, da nga feeñal secret mbër.
Dëgg la.
Te boo ko feeñalee rek, yaa ngi koy lor.
Waaw. Ay caar bi sifflé na. Mame Balla ak Modou Feugeula. Mame Balla moo jël ñun, Modou Feugeula moo war gannaaw. Mame Balla ngi ñëw ci kawam. Mame Balla ngi ñëw ci kawam, jàppante ñoom ñaar. Mame Balla, Modou Feugeula, jàppante baaraam. Mame Balla rëppul. Dara amagul de, bare la ñoom ñaar. Mame Balla, Modou Feugeula. Mame Balla, Modou Feugeula, ñoom ñaar. Mame Balla gi door. Laa ilaha illallah, dama noonu suuf ñoom ñaar. Mame Balla, Modou Feugeula. Mame Balla ngi door, Modou Feugeula ngi door. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi noonu ba tey dara amagul. Mame Balla, Modou Feugeula.
Mame Balla moo nu war gannaaw. Modou Feugeula moo nu janoog ñun, ñu ngi door ñoom ñaar. Mame Balla ngi door. Mame Balla Junior mi ngi door, ma ngi koy jël. Mame Balla mi ngi koy jël. Mame Balla mi ngi jël Modou Feugeula. Mame Balla daan na ko. Mame Balla daan na ko. Mame Balla daan na ko. Xoolal supporter yi. Xoolal ma supporter yi kontaan. Ndeysaan. Batista Ibra Ngabou ba tey dara amagul, ñaari mbër yaa ngi doon ci digg géew bi. Waa mais lii dafa bette. Laay la yëkk na saako ba. Ayca Moustapha Ndiaye, kaay kaay kaay. Kii moo géré organisation CNG. Mais président, ma gis Ama Baldé Modou Lo ñu waroon def face à face, lu tax amul?
Waaw, Ama ñëw na, mais Modou Lo mënuloon ñëw compte tenu de yoon bi dafa xat.
Yoon dafa xat.
Xale yi topp ko, am ñu mu àndal. Bi mu ñëwee nag mënul ñëw, moo tax mu wàññeeku par mesure de sécurité, mu wàññeeku.
Moo tax amul.
Mais je crois que yoon yemul si benn. Promoteur bi dana tirer conséquences yëpp, seet ba xam lu mu leen di dalalee, parce que il faut que ñoom ñu xam ne lii sport la, lamb fo la, combat bu nekk am na fi, mais teewul si jàmm lay. Donc il faut que ñu xam ko, ñu xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Bëree lamb ji si jàmm ak salaam, muy Modou Lo muy Ama Baldé. Lamb bu nekk am na fi.
Am na fi, waaw.
Lamb coow, lamb day am coow rek mu jeex. Il faut que ñu xam ne lamb moo demee noonu.
Dama gis làmbaloog, dama gis doomi waalo gi, dama gis ki nga xamante ni fu Balla Gaye di bëre da nga koy seen, koo koy jaw, mais latti jaw ma jaw xoor, fara jaw ma jaw xoor, namm naa la.
Maa la raw Modou. Baa yaa ngi am jàmm?
Am naa jàmm bu baax. Yow mbaa yaa ngi koy am?
Maa ngi koy am bu baax, di bég bu baax, ndax Seydi Jamil mii.
Waaw, Seydi Jamil.
Addunaam yëpp ci làmb la ko def. Làmb rek moo mën lii. May wax rek ni wax naa ko léegi, nee naa ko bi nga ñëwee ba léegi da ngaa yokk mais wàññi woo. Modou Mbaye daal maa ngi lay laaj, maa ngi lay bàyyi ba nga laaj ma li nga may laaj.
1er janvier la Sénégal yëpp di wax.
Waaw, 1er janvier maa ngi ñaan ñu dugg ci ak bisimilah rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamina.
Lu ngeen nar?
Li ñu nar daal di wax waa Mbour, nañu jàppale Bombardier ba stade bi keroog nii Bawol bool yi taxawoo Tapha Tine. Damay ñaan autorité Mbour yi Jëndal doomu Mbuur yi ay billets, jëlal leen ay car, ndax Gaston Mbengue ay centaine de millions la def ci làmb ji. Mais bu loolu passé, entre Balla Gaye ak Bombardier du làmb.
Lu tax?
Dañu bëre woon, ma feebar, sunu borom dogal li muy dogal. Ma lay wax nag ni doo mës a gis fu nu jaayee photo boo xam ne Bombardier dafa daan Balla Gaye. Mais bu nu Yàlla dimbalee ba le 1er janvier, Di nga xam ne naaru góor du daw ndong mbayaar.
Lu ngeen nar? Dafa mel ne am nga looy waajal.
Waaw, ñoo ngi waajal le 9 janvier, incha Allahu rabbi.
Fan la combat bi?
Stade Iba Mar Diop.
Iba Mar Diop.
Waaw, diggante Ndiaye Tine, rakku Tapha Tine.
Waaw.
Ak Baye Mandione Junior, rakku Baye Mandione.
Combat bu neex la.
Mu nekk drapeau Bira Sène, président CNG.
Waaw.
Diggante Ndiaga Thiam bu Pape Diop Basson ak Boy Ñàgg bu Ñàgg. Ñu def ko drapeau le maire Papis Diop, monsieur le maire Papis Diop bu Tivaouane Peulh Ñàgg. Beneen bi mu nekk diggante Boy Susu ak Gibson bu Tay Shinger.
Ndeysaan.
Mu nekk drapeau Fallou Faye.
Ay combat yu am solo.
Incha Allah, ay combat yu am solo lañ taxawal foofu.
Mais ñu ngi lay bëggee bu baax.
Fi la ëppee.
Ndax yaa ngi liggéey ci làmb liggéey bu am solo.
Waaw, loolu moo ñu war.
Ndeysaan.
Loolu leneen waruñu lu dul loolu. Ndax boo nekkee ci réew, suñu borom am lu mu la dimbalee tuuti, da ngay gëstuwaat jeunesse bi. Te loolu moo ñu war, suñu devoir la. Il faut ñu ñëw contribuer ci développement réew bi, parce que loolu mooy yoon daal.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin, ñu bokk ñun ñëpp.
Ay ca grand combat baa ngi noonu ci diggante xoyantaan ak mbërëntaan. Tey ñëpp kontaan. Lu waral loolu? Jaaraama le président Macky Sall mi nga xam ne moo nu indi arène nationale bi ci jàmm ji ñu may ak salaam gi ba tax Gambie ak Sénégal doon benn ba tey ji ñu bëri fii ci arène nationale. Jaaraama son excellence. Ñaari mbër yaa ngi noonu di lewaatoo ba tey dara amagul. Ba Baye Mandione, lu am, lu am, lu am? Arbitre nee dara amagul, ñëwaat leen. Arbitre sifflé waat na. Baye Mandione, xoyantaan. Baye Mandione àndul ak dal. Baye Mandione, xoyantaan. Sénégal ak Gambie benn bopp la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Baye Mandione jàpp na, jàppante na ñoom ñaar, jàppante na ñoom ñaar. Baye Mandione a ngi door, Baye Mandione a ngi door, Baye Mandione a ngi door. La ilaha illallah. Xoyantaan takk na ko, xoyantaan takk na Baye Mandione. La ilaha illallah. Waaye maa ngi gis ay clé waay. Ndeysaan. Baye Mandione, Baye Mandione a ngi door, Baye Mandione a ngi door. Ah, la ilaha illallah. Baye Mandione door na ko mu daanu. Ayca Moustapha Ndiaye mi ngi noonu. Li ma leen woon ne Sénégal ak Gambie ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Yéen a ngi ci télévision nationale, la télévision leader, njëkk judd njëkk baax, niwul kenn bonal. Sànq bi combat bi jeexee, ñu daan xoyantaan seen champion, dama gis supporters yi nan doon supporter, nga xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Sport la, tey da ngay gagné ba subaa ñu daan la, ëllëg day bëre am ndam, nga bëre combat, waa Gambie yëpp ñëw teew si la, nga bëre am défaite. Tey lay wax say supporters?
Ñi sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, di gërëm sunu ñaari waajur, di gërëm sama sëriñ Cheikh Mamadou Lamine Jim Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Di wax na ñun dañ doon ut rek, te jàpp nañ na am nañ, ndax fausse site bi ku ko seetaan ku ne di nga xam ne lamb ji dafa jeexoon foofu. Ñi sant ci Yàlla nag, li ñu war yëpp dinañ ko def, leneen li ciy xew yëpp dañuy gërëm, ndax buñ doon may sunu bopp du ñu yàgg si fii. Li ñu waroon yëpp def nañ ko. Li ñuy def rek mooy sant Yàlla, julli ci yonent bi, di gërëm it ñi ñu àndatoon ñëpp, muy Gambia yëpp. Boo ko seetee ñëpp génn nañ ñëw pour supporter si Xoyantaan contre Baye Mandione. Bëgg nañ ci lool, parce que nii rek la mën a demee. Mën na passé lii du ñu jik, mën na passé, mën na demee neneen, mu demee neneen. Kon dañ koy sante Yàlla. Waaye foo site bi moom, man dama jàpp ne dama Dafa jeex.
Fa la lamb ji jeexee woon. Quatre appuis ba fam wala?
Ah, lamb ji dafa jeex, dafa jeex tàkk. Waaye nag lii dafay yee ñu bëri, ndax départ bu bëri la, coono yu bëri ñu teg ñi ko, Waaye dañuy sant Yàlla ndax géew bu ñu wàcc bees la, nekk fa mbëru bees di gis lu ne. Waaye nag ñun dañuy sant Yàlla ndax takkuñu ngembu Bissau, takkuñu ngembu fenn, dañoo takk ngembu mbër mi. Ngembu mbër mi nag buñ ko takkee mooy fu ne la ñuy dem pour bëree. Bàyyi nañ xel pour ñëwaat fii sax bëree. Waaye dañ sant Yàlla rek. Waaye li ñuy war nag ci combat bi danañ ko def, danañ bind recours. Ndax combat bi moom Li ma yoon laaj moom danaa ko def bu soobee Yàlla.
Li yoon laaj daal. Tey jii combat bi jeex na, est-ce que amaan nga tey jii pour champion yi nekk ci làmb ji jamono ji tey nga bëre ak ñoom? Bu la joxoon tey beneen champion.
Waaw, ñu xool suñu bopp rek, xool li ñuy wax rek, ñu dem liggéey leneen. Ndax làmb la te bàyyeeguñu làmb.
Bàyyeegoo làmb. Li des bari na.
Li des bari na.
Mais maa ngi lay encouragé bu baax.
Maa ngi lay gërëm.
Merci beaucoup.
Di la ñaanal jàmm bu baax. Ok.
Di ñaanal nag équipe bi ma àndaloon, Moustapha Ndiaye ndeysaan, suma cameraman, maa ngi lay nuyu bu baax di la bëggee. Logistique maa ngi àndoon nag sama xarit ndeysaan Talla, maa ngi koy bëggee bu baax, gone Ndar gi. Di jaajëfal ñëpp, bàyyiwuma kenn, di leen jox dig daje ci beneen émission géew bi cey la RTS. Ñoom jom